Ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, madame Niass Ngoné.
Yaa ñu teewal ci lycée John Fitzgerald Kennedy.
Effectivement.
Nu fa situation bi demee, nu ñu fa mën a jàpp tey?
Waaw, bu ñu dugg see léegi nii ci buntu lycée bi, dañu romb ak suñu oto. Après ci la ñu gardien bi dogale. Ñëw mu teg thermoflash bi suñu kaw pour xam suñu yaram fu mu toll. Alhamdulilah. Moom la mu ci bëggoon pour ñu mën ñu autoriser ñu jàll nekk na, mooy suñu yaram tàngul. Suñu température baax na. Bu ñu paree tam, obligé nañu que ñu raxasu ci dispositif yi nga xam ne teg nañ ko foofu. Maanaam daal, balaa ba kenn dugg ci béréb bi, di nga wane li ñuy wax set seetaan, maanaam di nga wax carte, di nga wax lu leer naa ni mooy di nga raxasu, dinañ la teg thermoflash. Waaw, loolu da lañ fi seetagu.
D'accord. Est-ce que nu ñu ko waxee principal ba, parce que Kennedy dafa am lycée amit CM. Ci lycée bi nga nekk wala ci CM bi nga nekk?
Maa ngi ci lycée bi ak proviseur bi.
Voilà, an proviseur bi, est-ce que mën nañoo wax ak moom?
Waaw, mi ngi nii ak moom, mu ngi tudd madame Sarr.
Ayca, mën nga ñu ko jox rek.
Fatimata Sow.
Ma bàyyi ko ak professeur.
Moom mooy proviseur u lycée John Fitzgerald Kennedy. Voilà, déglu ko.
Waaw, allo madame. Allo, salaamaaleykum. Madame, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la féliciter Si sa disponibilité.
Maa ngi leen di sant.
Waaw.
Waa
Jërëjëf. Bi ngeen yëgee mesure report bi, report maanaam njàng mi tey na tey du ubbi tey, yan mesure immédiate ngeen daal di jël?
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant. Bi ñu yëgee report bi, dañu xëy ñëw fekk tegoon nañ dispositif bi déjà ci guddi gi. Ñu xaar suñu collaborateur. Xamoon nañ ne jàngalekat yi ak élèves yi ko yëg duñu ñëw. Donc pratiquement élève ñëwul, benn benn élève ñoo ñëw. Ba ñu ñëwee it, ñu wax leen ni nañu dellu déglu, dinañ jokkoo ak ñoom bu ñu amee vraiment yeneen information ci décision bi président de la République bi jël, que école rentrée bi dañ koy reporter, dinañ leen jokkoo ak ñoom, jaar ci seen waajur yi.
Est-ce que jot ngeen yeneen instruction de la part du ministère, wala bokk foofu rek ci communiqué bii rek la ñuy yem, wala maanaam ban conduite ngeen di am yéen en tant que l'administration? Désormais.
Waaw, tey ci suba suñu autorité de tutelle mooy inspectrice d'académie de Dakar yónnee nañu communiqué officiel signé par monsieur le ministre de l'éducation nationale bu ñuy yëgal report bi. Ñun nag lu ñuy nekk rek mooy déglu suñu autorités yi, décision buñ ci jël rek boobu la ñuy doxal.
D'accord. Est-ce que jotoon ngeen ay observation wala bokk waxtaan ak parents d'élèves yi tamit ci par rapport à la situation actuellement? Est-ce que ñoom saisir nañ leen?
Ndax saisir nañ leen par rapport ak?
Est-ce que parents d'élèves yi ñoom waxtaan nañoo ak yéen ci situation bi nga xamante ni mesure bi daanu na?
Waaw, ñun dañu tegoon suñu comité local de veille. Doon liggéey depuis boobu te dañuy nar a continuer liggéey. Ndaxte comme niñ ko waxee, décision bi dañ ko reporter. Donc dañuy continuer di liggéey, di déglu suñu autorités yi lu ñuy def par rapport à ça. Comité local boobu, parents d'élèves yi ñu ngi ci représenté, gouvernement scolaire a ngi ci, jàngalekat yaa ngi ci, ak vraiment suñu partenaires yi ñu ngi ci comité local bu ñu defoon di liggéey ci biir comité boobu.
Dernière question rek mooy est-ce que ci lycée bi vraiment wax dëgg yàlla matuwaay yépp taxawoon na daal ba ngeen war a mën a reprendre yéen correctement?
Waaw, wax dëgg yàlla nag ñun pare woon nañ. Pare nañ ndaxte dañoo gëm ne décision bi président de la République jël mooy décision bi gën, ndaxte santé jàngalekat yi ak élèves yi amul prix, ndaxte dañuy dellu ci ay famille. Donc décision bi dañ koy rafetlu. Daf ñuy tax ñu gën a pare. Pare woon nañ sax ñun, ndax suñu matériel yëpp jot nañ ko. Ñu ngi ciy profiter sax di remercier mairie de la ville de Dakar, di remercier suñu partenaires yi, anciens élèves yi, principalement ministère de l'hygiène publique, ñi ñu jàppale ba nga xam ne ñun wax dëgg yàlla suñu lépp yemboon na pour ñu commencer rentrée bi, suñu lépp yemb na.
Est-ce que mën nga ñu wax tuuti rek, nga baal ma, yan matériel actuellement moo fa nekkoon?
Waaw, am nañ dotation bu doy bi ñuy wax ba mu ëpp sax ci masque par élève ak par enseignant ak personnel. Maa ngi fàttali ko rek, ñun ñu ngi xaar lim bu xaw a takku, ndax ñu ngi xaar 814 élèves, ñu ngi xaar 124 enseignants, 34 personnels d'encadrement, ñu ngi xaar aussi personnel de service ba nga xam ne ñu ngi fii sax ci école bi tey. Pour dotation bi mat na, am nañ suffisamment aussi de gel. Dispositif de lavage des mains bi aussi lépp mat na pour vraiment ñu def ko ci anam yi mu gën a rafetee bu ñuy dellu si waat pour liggéey.
Maanaam jërëjëf madame.
Maa ngi leen di gërëm di leen
sant bu baax, di la gërëm, jërëjëf.
Ay balai, ay brouette, ay saabu ak aussi ay machines yoo xamante ni nii da ngay bës sa tànk jël génn, am boo xam ne da ngay bës sa tànk ndox génn. Gis nañ ko fi, gis nañ fi tam ay gilet, gis nañ fi ay râteau, gis nañ fi ay yeneen xeet ay détergent ak pompe. Même pompe tam gis nañ ko fi, pompe yi nga xam te nii moom mooy désinfecté salle de classe yeeg xëy na ak bureau yi. Loolu tam nekk nañ fi loo xam te ni nekk nañ fi. Beneen bi tam mooy gis nañ fi tam le personnel administratif mi ngi fi. Fekk nañ fi tam benn volontaire boo xam te ni ci ville de Dakar la bokk. Gis nañ fi tam les gardiens yi ñu ngi fi ak tam lu ñuy wax les techniciens de surface yi nga xam te ni ñoom ñoo war di nettoyer école bi, gis nañ leen fi tam. Donc ñoom daal pare woon nañu pour tey ñu recevoir enseignants yi, recevoir élèves yi jàngi door.
D'accord, El Malick Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci reportage bi. Mi ngi woon depuis lycée Kennedy. Donc image yi nga xam ne la ñuy gis foofu ci lycée bi la par rapport ak lycée Blaise Diagne bi Pape Maguette wax amul sax sécurité wala gel yeeg yooyu. Ñii moom prévoir woon nañu tey jii que matal nañu lépp ngir bu élèves yi ñëwee rek mën a jàng si. Ndax ndagam ki ñëw di def reportage ngay jëlal li nga xam ne tey jii moom mooy thermoflash pour xool sa température am na fa. Gis nga li nga xam ne dañuy respecter distanciation sociale bi. Nekkul nag yëpp école yëpp ñoo mel nii, mais ñu ngi ciy félicité bu baax a baax lycée bu John Fitzgerald Kennedy.
Tout à fait, effectivement mooy question yi ñu doon posé rek.